لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن يجد وليا مرشدا. وأصلي وأسلم على النبي المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه الغر الميامين، الذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه، أولئك هم المفلحون. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله كما أمر به عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Mbokk jullit yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziyaare leen, ndokkeel leen, baal leen àq, di sàkku ci yéen ngeen baal ñu àq, di leen ndokkeel ci fan yi ñu nekk, muy fan yoo xam ne dañ ciy sant suñu Borom subhanahu wa taala ca Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu ñaanoon nit ñi santale ko ci Yàlla. Yàlla na Yàlla nangu sant yépp. Ginnaaw ba loolu weesoo, mbokk jullit yi, tey suñu xutba ñi ngi ko jëmale ci li ñuy wax diisoo, concertation, waxtaan. Waxtaan nag, suñ ko waxee ak diisoo, mooy loo xam ne dañ cee soxla ay gis-gis yu bari. Su ko kenn aakimoo rek indi gis-gisam moom kese rek, kooku diisoo amatul. Te diisoo dafa am njariñ ci lu mu mën ci doon. Mu tàmbalee ci am réew, ci entreprise, ci kër, ci lépp rek dañ cee soxla diisoo. Parce que lu tax mooy nit ki yow kese soo dee xool am mbir ci benn angle la koy xoole, waaye mbooloo suñ ko xoolee ku nekk ak jagleem ak spécialité ca la koy xoole. Damay nettali benn histoire boo xam ne mu nga amoon ca Sparte, fa ñuy wax Grèce, ca Yunaan. Dafa am ñaar ñoo xam ne dañ doon def mulaakama, boxe wala ñuy bëre. Kenn ki dafa tuuti, ki ci des am yaram. Ki am yaram bi mu dóoree ki tuuti, bi mu ko dóoree mu jóge fa faatu. Léegi nag bi mu faatoo, ñu laaj lan moo ko faat. Ñu dem ci médecin bi laaj ko lan moo ko faat. Médecin bi ne poids bi moo ëpp doole ci kawam moo tax mu faatu. Ñu dem ci juge bi ne ko lan moo ko faat, mu ne waa ji ko dóor moo ko faat. Ñu dem ci ki nga xamante ne ni ab politicien la, ñu laaj ko kan moo ko faat, mu ne ñi nga xam ne ñoo organisé affaire bi ñoo ko faat. Ñu dem ci philosophe bi laaj ko kan moo ko faat, philosophe bi ne leen moom moo faat boppam, ndax moo dugg ci combat boo xam ne xamul àdduna. Loolu pour ñu dégg ci lan? Pour ñu dégg ci ne am mbir ku nekk ak na nga koy gisee. Moo tax yenn mbir yi dañ ciy soxla gis-gisu ñëpp, dañ ciy soxla gis-gisu ñu bëri. Te ab jullit lu muy dugg, ñaar yi waru koo bañ a def. Bi ci njëkk mooy mu listixaara ko, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf daan wax soo amee am mbir mu la jaaxal, da ngay julli ñaari rakka, soo paree nga tari du'a istixaara, ñaanal Yàlla mu tànnal la li gën. Beneen bi ci des nag mooy mu diisoo ko ak koo xam ne xam na ne mën na ko cee jox xel mu rafet. Diisoo nag, sooy tànn ki ngay diisoo, am na ñaari mbir yoo xam ne soxla nañ ko ci. Bi ci njëkk, mu na nekk ku la xam, parce que soo diisoo ku la xamul te xamul say condition, xamul fi ngay dund, kooku ñaare lim lay jox gis-gis bu baax bu bëri. Ba pare tamit nga diisoo ku xam problème bi ngay laaj, ndaxte Alquran dafa wax ne fas'al bihi xabiiran, looy laaj na nga ko laaj ab expert. Saxaaba yi ridwanullahi alayhim dañ daan diisoo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu ñuy dugg. Am na benn ndaw soo xam ne dañ koy wax Fatima bintu Qays, bi nga xam ne borom këram faatu na, mu soxlawaat beneen borom kër, ñaari nit ñëw di ko labat, kenn ki Muawiya la, kenn ki Abu Jahl. Mu ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: man de ñaara fi ñëw di ma labat, Muawiya ak Abu Jahl, ci kan laay dugg ci ñoom ñaar? Mu ne ko bul dugg ci Muawiya, ndax soxluug la. Soxluug suñ ko bëggee wax ci wolof mooy baadoola. Su fekkente ne mu ne ko Abu Jahl tamit laa yada'u asaahu an aatiqihi, maanaam yatam fu mu toll mi ngi ci mbaggam. Loolu su la ko arab waxee mooy koo xam ne day dóor jigéen. Mu ne ko demal ci Usaama ibnu Zayd. Kon gis nga saxaaba yi dañ daan diisoo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye moom sax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom tamit da daan diisoo. Xadiisul ifk bi nga xamante ne tuumaal nañ Sayyidatuna Aïcha tuumaal bu rëy boobu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam avant mu ciy wax dara dafa woo waa këram, woo Ali ibn Abi Talib ne ko loo ci xam, mu wax ko gis-gisam. Mu woo Usaama ibn Zayd ne ko loo ci xam, mu wax ko gis-gisam. Comme moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan diisoo. Diisoo nag fan lay njëkkee? Mooy ci biir famille, ci biir kër. Kër du loo xamante ne ni kenn ki rek mooy wax lu ko neex, ki ci des moom day négatif.
Lu ci nekk da nga koy diisoo, même sa doom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne soo koy may kenn, na nga ko tàggu, te su noppee, wa iznuha sumaatuha, su noppee nga xam ne d'accord na, waaye bu mu jekki-jekki rek forcé ko ci. Dafa am benn ndaw su ma sa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ñëwee ne ko: sama papa daf maa may sama benn doomu baay, ndax kooku dafa doyadi woon, mu bëgg koo yëkkati. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: demal woowi sa papa. Papa ji ñëw, mu ne ko: kii li mu wax yaa ko def? Mu ne ko waaw. Mu ne ko: li tax diisoo woo ko ci sëy boobu, dama koy yàq, dama koy dindi. Ndaw si ne ko: déedéet, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg naa ko sax, mais damaa bëggoon woon waajur yi ne leen du ne dañuy forcer seen doom yi, lu mu mënti doon tamit dañ ciy diisoo. Naka noonu sa doom jooju su amee ku koy bëgg, yenn góor ñi dañ naan maa koy maye, maay kilifaam, waaye dañ cee war a waxtaan ak yaayam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne: amiru nisaa fi banaatihinna, na ngeen di waxtaan ak jigéen ñi ci seen doom yu jigéen ñi. Te loolu gis nga soo ko deful ay conséquences lay indi, ndax jigéen ñaare yaay ji lay gën a jege, te su fekkee waxtaanoo ceeg moom la cay xew ëllëg yow mën nga koo bañ a mesurer. Kon diisoo dafa am solo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis bi mu jugee ci xuntuma ba Jibril wàcc fa mu tiit, ba mu demee bis boobu su du woon ak jigéen la du dal. Dafa ñëw diisoo Sayyidatuna Xadija. Sayyidatuna Xadija ne ko: yow dara lu metti du la dal insha Allah, ndaxte yow da ngay dox mbokk, da ngay dimbale ku xamante ne nii dafa aajo ndimbal, ba pare da ngay ganale gan. Kon Sayyidatuna Aïcha wax yooyu mu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu diisoo moom dafa bàyyi benn dal bu mat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba tax ba nga xam ne wax yi bi ñuy ñëwaat ni mu ko jële woon ca commencement ba bokkut ak deuxième. Ci sulhul Hudaybiya, nga xam ne ab accord la woon boo xam ne diggante Quraysh ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ko signé. Sulhu ba soo koy xool ci kaw da nga naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa naan sàmmwul ak àq jullit ñi, ndaxte sulhu bi dafa mel ne daal dafa tooñ jullit ñi, privilège waa Quraysh. Saxaaba yu ci bëri am lu ñu yëg ci seen bopp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn ne leen watu leen, dañuy delluwaat. Ñoom ñëpp kenn waxul, ñëpp bañ a watu. Waaye bi mu duggee, Ummu Salama la àndaloon, soxnaam su jigéen soosu, mu ne ko: man de gaa ñi jaaxal nañ ma tey, wax naa leen watu leen, ñoom ñëpp kenn nanguwu cee watu. Mu ne ko: xam nga nan ngay def, da ngay génn nga woo kenn mu wat la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn mu woo kenn mu wat ko rek, saxaaba yëpp ku nekk woo sa morom mu wat ko. Kon gis ngeen diisoo ni mu amee woon njariñ, te même su fekkente ne jigéen nga ngay diisoo. Yamul foofu, waaye même ci mbiru loolu mbiru famille la, mais même ci mbiru société lépp dañ ko war a diisoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ghazwat Uhud bi nga xamante ni moom dégg na ne waa Quraysh ñi ngi ñëw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li doon gis-gisam mooy mu toog xaar leen Màkka, waaye jeunes yi ak yooyu ne ko déedéet, ñun dañoo bëgg ñu dajeeg ñoom, bañ leen a xaar biir Màkka. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem solu, bi mu solo ñoom ñu ne ko: waa léegi ñëwaat nañ ci sa décision. Mu ne leen déedéet, yonent su xasee ba sol yére geeram amul droit delluwaat. Waaye gis nga xeex boobu dañ cee gañe jullit ñi. Ku nekk xam na ne ghazwat Uhud dañ cee gañe jullit ñi, mais malgré li ñu gañe jullit ñi, mais Yàlla bi mu wàccee Alquran lan la wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Daf ne ko: fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Mu ne ko malgré seen diisoo bi liñ ci indi baaxul, waaye continuer di diisoo ñoom, ndax diisoo ay yiwam bëri na. Malgré ne bii yoon seen diisoo bi baaxul, waaye wa shawirhum wastamir fi mushawaratihim. Naka noonu ci ghazwatul Xandaq bi nga xamante ne Ghatafaan dañoo ànd ak ahzaab yi, waa Quraysh encercler Madina. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne waa Ghatafaan: léegi su ngeen bëggee ci gàncaxu Madina ma am lu ma leen ci jox te ngeen bàyyi Quraysh gi ngeen àndal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem bay def loolu, dem diisoo ansaar yi. Ansaar yi ne ko: déedéet, ñun daawuñu leen jox dara ba jaahiliya, kon tey ñu ñëw di leen jox dara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ñoom li ñu wax. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin fastaghfiruhu. Alhamdulillahi wahda. Mbokk jullit ñi, ba tey ñu ngi ci diisoo ak ay yiwam ak ay njariñam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan diisoo, gis benn mbir, nit ñëw wax ko leneen, mu dellu gannaaw ànd ak kooku lam ko wax. Benn bis dafa nekk ci benn teen, nit ñi di ko wër, di ko wër, gisuñu ko, ba Abu Hurayra fekk ko fa. Abu Hurayra bi mu ko fa fekkee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël benn dàllam ne ko: demal, képp koo dajee muy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammad rasulullah, ne ko dana dugg àjjana. Abu Hurayra génn yore dàll bi, ku mu dajeel ne la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na la àjjana ngay jëm. Omar, xam ngeen Omar dafa taroon, bi mu gisee Abu Hurayra mu wax loolu, mu jàpp ko ne ko: bàyyi li ngay wax, poñe ko. Mu ne ko: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma ko wax loolu. Mu indi ko ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Omar ne ko: gis nga lii, soo ko waxee nit ñi kon duutuñu jaamoo ci Yàlla. Moo tax foofu tamit li nga fay jàngate mooy bëri na wax yoo xam ne ñu ngi koy wax ci penc bi te mënut a génn ci penc bi.
Parce que Omar bi ko waxee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko li nga wax dëgg la, kon bàyyi leen ñu jaamu Yàlla, bàyyi leen ñu jaamu Yàlla. Naka noonu ci ghazwatu Badr bi nga xamante ne nii Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw na wàcc ci ndox mi fu sori, Xubaab ibn Munzir nga xam ne dafa xamoon gox boobu, daf ne ko: "Yaa Rasulallahi, ahaza manzilun anzalaka Allahu am huwa ar-ra'yu wal harbu wal makir?" Mu ne ko: "Est-ce que lii Yàlla la fi wàccee wala plan de guerre?" Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: "Ah, plan de guerre la." Xubaab ne ko: "Kon nañ duggee fii dem fële, parce que fii dañuy sori ndox mi." Yonent bi sallallahu alayhi wasallam d'accord ci li ñu wax. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Ibadallah, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala ya ayyuha alladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Qumu ila salatikum.